Omar Top foofee sa mbaan ayca, ban jàngat lañ ci def?
Ak problème maraîcher yi moom, Mambay, lu regrettable la, parce que tu te rappelles diggante 2021 jàpp 2022, amoon na ci jamonoy Macky Sall, ñuy gas di suul pomme de terre bi ak soble bu yàqu bi. Ñii en ce moment opposition la ñu nekkoon, ñu jël ko exploité ko sur le plan politique, def ci ay live, def ci ay dem ci réseaux sociaux yi, yàq nguur, yekk nguur gi mel ni xeme, wax lu ne. Mais ñoom depuis daaw lii mu ngi am, gars yi dañuy tuur seen kii bi. Waaw, ana seeni programme wala seen vision ci secteur bi? Mais c'est un secteur boo xam ne bu ñu ko toppatee ak l'agriculture, Mambay, du ñu wax waxu immigration irrégulière. Xoola rek la une de Tribune, encore une pirogue avec 184 candidats qui est intercepté.
Ñuy dem.
Waaw, mais bu nekkee nag xale yi da ngay bay ci zone des Niayes wala pendant l'hivernage ba pare doo ko mun a jaay, sa gerte mu yàqu, sa soble mu yàqu, wala sa pomme de terre mu yàqu. Mais est-ce que loolu dina la encourager nga toog ci réew mi continuer di bàyyi, alors que da ngay leb ci banques yi de l'argent, xaalis boo xam ne da nga ko war a fay, nga yor tes charges personnelles, nga yor ta famille, loolu yëpp ngay bay, ngay yor des tonnes et des tonnes soit d'arachide wala des tonnes et des tonnes de soble ak kii, mais amoo munoo ko jaay. Munoo ko jaay, mu dem ba yàqu, nga koy sànni ci tali bi. Xam nga loolu ça fait mal au cœur. Kon Mambay, les dirigeants, les régimes qui se succèdent au Sénégal, ngalawaay nañu jël l'agriculture de façon globale avec beaucoup de sérieux. Waxuñu agro business yi moom, c'est normal ñu nekk fii.
Parce que seen business.
Voilà, y a pas de souci, nañ ci nekk. Mais Mambay, nañu protéger les petits producteurs.
C'est ça.
Nañu protéger les petits producteurs. Tant que protéger wuñu les petits producteurs, on ne va pas avancer. Problème yi day amaat tout le temps. Leneen li mooy par rapport ak aussi, parce que lii tamit bu amee, c'est parce que y a pas de chambre de stockage, de magasin de stockage. Mais foofu tamit nag du état rek, ça c'est le privé. Kon ñoom les maraîchers, ñoom béykat yi, nañu góorgóorlu tabax ay magasins de stockage avec l'appui de l'État aussi. Comme ça bu amee surproduction, ñu voilà, du agro, bu amee surproduction, ñu jël ko denc ba marché bi neex, ñu génnee jaay.
Ah oui.
Mais parce que aussi amuñu unité, amuñu fi ñu ko denc, amuñu unité de production. Finalement dañu béy noonu rek, ku nekk béy lu bëri, mu nekk quantité bu bëri, mu génnandoo en même temps, marché bi fees. Finalement da ngay jaay saako 50 kilos bi, nga jaay ko à 500 francs ou à 1000 francs. Ça c'est une grosse perte. Loolu mënuñu continuer dans ça. Ñoom si seen bopp tamit nañu góorgóorlu nekk en créer des coopératives ou des associations, ñu fexe ba am seeni magasin de stockage, seen chambre froide fu ñu stocker seeni production, ñu créer des unités de production à côté des voilà, c'est l'unique solution. Mais il ne faudrait pas que tamit ñu toog di xaar lépp xëpp ko ci état. Mais état tamit dafa war a jouer le rôle équilibré mbir mi, bañ a protéger les agro business rek, bàyyi les petits producteurs. C'est pas possible. Loolu mënul continuer noonu, sinon chaque fois problème yi rek la ñuy am. Chaque fois
Il faut ñu bàyyi ci xel baax, parce que bu fekkee dañu arrêté agro business yi, bàyyi baykat yi ñii ñu jaay, parfois tam njëg li day metti lool ci ñi nga xam ne ñooy consommateurs yi. Donc nañu xoolaat bu baax agro business yi nekk fi, ñoom ñu nekk fi, consommateurs yi gis ci seen bopp, parce que njëg yi peut-être concurrence.
Bien sûr, bien sûr.
Ni nga ko waxee rek.
Voilà, état
état na leen gunge. Ñoom également ñu def effort am ay chambres yi nga xam ne dañ fa mën a denc seen produit, du yàq.
Projet bi commencé woon na ci diiru Macky Sall. Démb maa ngi wax ak rek Ali Ndiaye, le chargé de communication de l'interprofession. Projet amoon na bu mel noonu pour des magasins de stockage. Projet de 3 milliards commencé woon na, mais depuis 2 ans, depuis l'arrivée de ces gens là, nee na projet bi dafa taxaw. Mais xam nga loolu tamit mënuñu continuer comme ça, c'est pas possible.
9h26. Directeur.
Oui, y a pas de souci, waaw, amul problème.
Rédaction baa ngi lay xaar.
Rédaction, waaw.
Très bien.
Merci beaucoup.
Moom ngeen di àndal tey moo nekk ci rédaction bi, sama directeur Younoussa Baldé. Ñu xuus si xibaar yi, waxtaane kon nee nañ du lu ñuy négocier, ñoo ko digge woon nanu ko def, digge bor la ñàkk koo def war la, mu di criminalisation jëm ci homosexualité. Waa collectif peuple le peuple askan wi dañ doon amal doxum ñaxtu ni ki démb. Dame Ndiaye, Baba Diaw.
Lu jëm ci xeex borom ñaari tur yi, waa collectif Le Peuple askan wi ne duñ ci dellu gannaaw mukk. Li ñu bëgg mooy la leen Ousmane Sonko digoon ba muy nekk opposition, di criminalisation, mu jëfe ko.
Ousmane Sonko moo digoon ne day criminalisation góor jigéen. Loolu lañ soxla tey. Daa war lam waxoon ak lim def du amul. Mais yow kay da ngay changer loi kay, am na lu ko gën a gaaw, changer loi, criminaliser ko.
Jigéen ak jigéen mënul ànd, góor ak góor mënul ànd. Yàlla góor ak jigéen la tàkk can ngeen marié, yaa ngi dégg. Donc lii nag dafa ëpp doole man, rien que pas pour ñun, mais suñu doom yi nga xamante ni ñoom ñoo war a yor Sénégal ëllëg.
Criminaliser ko mooy li jaadu, ndax bokk na ci li nga xam ne lii moom la Yàlla gën a rëbbu.
Ndax Yàlla amu ci benn tolérance. Ñuy am lu ñu bett lool. Naafeq yooyu tuddee woon seen bopp mbooloo ànd sàmm jikko yi, dañ doon laqatu, ñooy mbooloo ànd Yàq jikko yi, ndax bàkkaar yi gën a rëy mooy bokkaale, la ca topp moo di ak ngóor jigéen, moo gën a bon sax rey nit, moo gën a bon itam njaaloo.
Moo taxit waa collectif Le Peuple Askan Wi ne ñi ngi woo ñëpp, kenn ku nekk anam bi nga ko mën a xeexee nga xeexee ko ko.
Mooy képp koo xamante ni xam nga ni foo mën a nekk ci Sénégal nga mën a xeex ngóor jigéen, manifester ko. Sénégal du dëkku caaxaan, ngóor jigéen baaxul, lu nit mën na ko def xeex ko. Ma ci interpellé Pape Alé Niang, di interpellé Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di interpellé Ousmane Sonko ak député yi nekk Assemblée nationale yëpp.
Gannaaw ba ñu jullee ci tubaar ba noppi, le mouvement Nitu Dëgg les valeurs doxee Masalikul Jinaan daanaka ba rond point Jet d'eau, toftal ci wàccee juróom-ñaari kaamil.
Dame Ndiaye, ñu waxtaanee kon bëccëg bi ñu jagleel jigéen ñi. Plateforme Muso espace numérique la boo xam ne ñoom jigéen ñi mënee sañu fa pencoo di fa waxtaan seen i jafe-jafe, waaye it xool nees koy saafara. Loole nag démb amal nañ ci janox taskatu xibaar ñoom ñi ko taxawal. Leeral yu bawoo ci Fatoumata Bernadette Sonko ak Evelyne Mandiouba.
Muso dafa di espace boo xam ne pour jigéen ñi waxtaan, di échanger, di joxante ay xalaat, di ut ay solution aussi seen préoccupation ak seen problème. Parce que dañu gis ni avant Muso di fi ñëw, jigéen ñi lu ñuy wax ci ñoom, lu ñuy wane ci ñoom daanaka lu néew la, mais ba pare lu ñuy wane ci ñoom du méngoo ak ñoom seen rôle ci biir société bi. Donc bu ñu leen wanewul ñu ngi xeex di xeex, di xulloo, di xiiroo, duñ leen wane ci yu baax yu bari. Donc moo tax nag ñun ñu ne mer ba futt jaru ko fi. Lu ñu war a def daal mooy nañu waxal suñu bopp, bu ñu bàyyi kenn di ñu waxal léegi. Bu ñuy xeex tamit nañu xeexal suñu bopp, bu ñu bañ nit di ñu xeexal. Donc moo tax Muso jóg, parce que pour jigéen ñi ñu am xam ni am nañu fu ñu mun a wéeroo, am nañ fu ñu mën a wax, am nañ fu ñu mën a jooy, mais am nañ aussi fu ñu mën a fecc, tàccu, def lépp. Moo tax Muso.sn jóg.
Benn bëccëg bu ñu jagleel jigéen ñi ëllëg la, 8 fan ci weeru mars. Standard jigéen ñi amee laago, seen mbootaay bi démb la ñu ko jëmmal. Mu nekk occasion ngir ñu dikkaat ci seen i jafe-jafe, waaye it sàkkuteef yi nga xam ne teg nañ ko ci table ji ngir nguur gi jàppale leen ci. Babacar Niang sa diwaanu Ndar.
Moo xam ñu nuy xoqatal wala actrice de développement, taxawaayu jigéen ñi nga xam ni dañu am laago di dund ay métital ci seen nekkin dafa war a jeex. Loolu la ñu waxtaanee fii ci Ndar gannaaw bés bi nga xam dañ leen ko jagleel fépp ci àdduna bi.
Ndax dañu engagé wu, parce que xam ngeen ne 8 mars année bu nekk dañ koy jël pour xool ba xam ñun fi ñu toll woon démb ak fi ñu toll bërki démb ak engagement yi ñu jëloon ak xeex yi ñu doon xeex fan la toll. Sunu mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak way laago yi, muy jigéen ñi nga xam ne ay jàmbaar fàkk tëdd lañ jóg génnee ci victime, parce que c'est des victimes avant da ñu ngeen jëloon yaakaar ne ngeen jël rek boddi leen sànni leen ci mbedd mi ñuy tàllal loxo di yalwaan di def loolu. Ñoom ñu ne loolu du fi amati, dañuy jóg bokk bay seen wàll ci waar bi, dugal seen loxo ci koom-koom bi.
Jafe-jafe yi ñuy dund ak seen ay laago bokk na ci beddi kon lu ci biir kër yi ak jafe-jafe pour mën a yor seen bopp nekk na li leen gën a saxal ñoom jigéen ñooñu nga xam ne dañu am laago di xaarandiku nag njàppale bu jóge ci nguur gi.
Handicapé nekkul ko tànkam ba bon wala ko loxoom bon. Handicapé ci xel la, ci xol la. Donc depuis daaw bi ñu fi jógee léegi am na ay femmes yoo xam ne ay entrepreneur lañ, am na ñoo xam ne ay acteurs de développement lañ, am nañ sax ay leaders communautaires, ndax xeex bi des na. Ay coaching banque fi, partenaires yaa ngi fi, te am na ay engagement yu ñu jël yoo xam ne dañuy jàppale appareil yi, jàppale jigéen ñi nga xam ne ñu ngi jóg dugal seen loxo ci koom-koom bi.
Nekkoon bésu njàngat ak wax sa xalaat, jigéen ñi nga xam ne dañu ànd ak laago fii ci Ndar taxaw nañu nag pare pour jouer seen rôle yaay ak soxna ci biir kër, donte sax jafe-jafe yi bëri na.
Jigéen ñi nga xam ne soxal jigéen ñi nga xam ne ay jàmbaar lañu, tey jii dañu tànn ki ñuy woowee Sœur Anne Béatrice Faye. Moom moo jiite institution Immaculée Conception, en tout cas fii ci Sénégal wala diwaanu Dakar, lu mu ci manti doon. Mi ngi dëkk ca Palmarin. Mi ngi dikkaat ci ay jaar-jaaram ba fi mu toll tey jii. Waxtaan la sekk ak Ndeye Khady Diouf, Germaine Dior.
Dem naa mission Congo, mission Rome, Burkina.
Ginnaaw mission yi yëpp, tey Sœur Anne Béatrice moo jiite institution Immaculée Conception. Lii di firndeel taxawaay bu mu am ci wàllub njàng ak njàngale ak tàggatu.
Fu ma nekk rek, sama xalaat mooy naka lay def ba xale bi nekk fii gën a am savoir, xam-xam, gën a am ouverture, gën a dund lu baax ak ñeneen yi.
Mu nekk religieuse boobaak léegi 40 at, Sœur Anne Béatrice mi ngi mën a méngale taxawaayub soxnaam ak dogoom ci wàllu diine.
Daf may ubbi ci li Yàlla bëgg ci sama dund. Daf may ubbi aussi ci ñeneen, ci xale yi par exemple.
Jëmm ji fekk baax Palmarin bëgg na ñuy wàccoo saa su nekk ak àq ak yelleefu soxna yi, muy fàttali sax taxawaay bi ñu war a matal.
Bu ñu former lu bu baax xale yi, jigéen yi, maire yi à tous les niveaux, ku am formation rek da ngay nekk à l'aise ci li ngay def.
Da ngay nekk à l'aise et loolu moom c'est expérimenté naa ko ci sama mission yi. Boo formé nit rek, li mu tuuti tuuti tuuti, bu ci jàppee rek avancé na. Après nag de éducation bi tamit, suñu aada yi quelquefois moom dafay arrangé wul jigéen yi de. Waaw, suñu culture yi, suñu xam-xam yi.